Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mu waxoon ne nag jumaa ji bi nga ko tàmbalee, lim yéene woon waaye mooy waxtu wane nga di ko gis, di gis loxoom ci jumaa ji. Ñu demee noonu ba tey nag, ñu yónni Sëñ Basiiru mii, jox ko addiya ji, ne ko mu andil la ko, muy addiyaam, addiya Sëriñ Tuubaa ci biir liggéey borom saam bi, muy 100 million yum ne ab tàmbali la. Ndax li tax ab tàmbali la, daa bëggoon na laaj li des ci liggéey bi lépp. Lim yéene woon waaye mooy waxtu wane nga di ko gis, di gis loxoom ci jumaa ji. Ñu demee noonu ba tey nag, ñu yónni Sëñ Basiiru mii, jox ko addiya ji, ne ko mu andil la ko, muy addiyaam, addiya Sëriñ Tuubaa ci biir liggéey borom saam bi, muy 100 million yum ne ab tàmbali la. Ndax li tax ab tàmbali la, daa bëggoon na laaj li des ci liggéey bi lépp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.